Xamante ne woon vraiment papa ñëpp la woon, surtout man mi nga xamante ne nii maa ngi woon Super Étoile. Mu nekk suñu papa, nekkoon suñu xarit. Foo ko gis tey kaf fooree, boo ko gisee bëñ ngay njëkk a gis. Mu nekkoon aussi nit bu baax a baax. Donc loolu moo waral tey si suñu teewaay fii nii.
Alors Aïda, tey boo ñu doon ñëwal tuuti ci Djiby Mbaye mi nga xam ne bokkoon ngeen benn bërëb moo di Super Étoile, tey buñ la ko tàggee, naka la nga ko dundee premièrement?
Naxar, ñu ñëpp am naxar tey. Képp ku nga xamante ne nii tey yaa ngi liggéey ci di yëngu rek si mbiru aar rek, am nga lu la naxar yi, parce que moom icône la woon si musique sénégalaise. Du ma ne sax sa musique sénégalaise, mais ci àdduna bi yëpp, parce que je pense que ne il a sillonné le monde avec Youssou. Donc international, ñëpp a ko xam. Donc tey bi ñu yëgee génnam àdduna, ñëpp am lu leen naqari, ñëpp am lu leen metti, parce que nit ku baax la woon. Jimi, boo ko tonton Jimi, soo ko gisee, man daf ma yeboon. Bu ma gisee dama, parce que man doomam mooy sama xarit, Maman Mbaye. Maman Mbaye mooy sama xarit. Elle fait partie de mes meilleurs amis. Donc bu ma gisee dinaa ma an sa xarit. Donc ñu waxtaan si, ndeysaan, mu xas ñu maag mama, di ñu xas lu ne la ñu daan wax. Donc mu nekkoon vraiment nit ku baax. Lu bu toogee ak yow, lu muy njëkk a wax reetaan, ka foo ree, tooñ la, xas la, affaire yooyu. Donc vraiment ñëpp ñàkk nañ, mais aussi ñi nga xamante ne ñoo nekk Super Étoile, ñoom ñoo gën a ñàkk. Donc may profité ci occasion bi di ko jaale toute sa famille, Ta Awa Gueye plus particulièrement nag Youssou Ndour bi nga xamante ne nii tey vraiment moom mooy njiitu Super Étoile, ñun ñëpp ñu nekkoon fa. Donc ñu ngi leen koy jaale bu baax a baax.
Alors tey aussi boo ma doon fàttali ko tuuti ci yan jotaay ngeen mujjee toogandoo waxtaanee ko ki nga xam ne moo di, ni nga ko waxee, di Djiby Mbaye.
Je me rappelle bien, Youssou Ndour bi muy joué Gambie lañ mujjee gisee, mais pas Gambie bi, beneen, je pense que beneen Gambie daaw. Man gëj nañ gisante parce que ren Youssou bi muy joué Gambie dew ma woon. Bu ñu gisante bon, bu gisee sama borom kër Abbas, goro la koy wax. Donc bu gisee Abbas da koy woo naan ko sa sama doom bi foo kaf reetaan ak yooyu. Goro Abbas bi mooy wax nii rek, ci bi mu ñëwee ci dernièrement Gambie bi passé, daf ko seen rek daw wàcc oto bi ñëw ne ko goro, nuyoo, nuyu ko, nuyu ko. Donc ñoom ñëpp doom lañ ma jàppee, ba ci sama borom kër goro lañ koy woowee. Donc vraiment mu nekk perte boo xamante ni ñun ñëpp la affecté, parce que man ci veille bi laa jugee Gambie. Maa ngi woon ci levée du corps bi aussi. Donc vraiment ñëpp am lu leen naqari, ñëpp am, waaye nag Yàlla moom ay mbiram moom moo xool nu mu koy doxalee. Ñun njëkk la rek, waaye bu neexee Yàlla ñun ñëpp ay dem wuyu ji suñu borom. Donc ñu koy ñaanal fi mu tëdd tey gënal ko fi mu jógee. Suñu borom yërëm ko, jéggal ko te tabal ko aljana firdawsi.
Amiin waay. Ah d'accord.
Maa ngi lay fay bu baax.
Bëggoon naa xam yan relation nga amoon.
Relation yi ñu amoon mooy moom sama papa la, sama papa la. Ñu bokkoon aussi Super Étoile. Doomam aussi Maman Mbaye bokk ci samay xarit. Mën naa ne elle fait partie de mes meilleures amies parce que depuis des années xamante plus de 15 ans. Donc da ngeen dem ba day ay nekk ay mbokk, te ay mbokk lañ, parce que Ta Awa Gueye sama suñu mbokk la, gawlo la kam comme man.
Léegi laata ak muy gaañu, est-ce que déggante woon ngeen?
Non, gëjoon nañu gisante nag, vraiment gëjoon nañu gisante, parce que man ça fait un bail yu soirée yi Youssou mujj joué yëpp, donc joué wu ma si. Donc loolu moo tax gëjoon nañu gisante. Mais vraiment génn àddunaam bokk na ci génn àdduna yi nga xamante ne tey métti na trop si képp ku nga xamante ne tey artiste la.
Alors Aïda, naka nga gisee solidarité bi nga xam ne artistes yi def nañ ko bi Djiby Mbaye wuyu jee sa borom? Ñu gis ne ñëpp teew nañ fi, Wally Ballago Seck, ba gis na fi tey sax ki nga xam ne moo di Assane Ndiaye. Benn solidarité boo xam ne nii gëj nañ koo gis ci nga xam ne moo di musique sénégalaise.
Mais loolu moo ñu war, ñun artistes yi tey, ñun lii moo ñu war: bokk ndey ak baay. Ku sa morom am bànneex nga bokk ak moom, ku sa morom am naqar nga bokk ak moom. Parce que liggéey bi ñuy liggéey, loolu moo ko waral. Ñun liggéey bi ñuy liggéey dañu war a boole ànd, bokk benn say, nekk benn, di jëkkateendoo, di dóorandoo. Donc tey li am ni, donc man lu ma rafetlu la, te loolu moo war a am. Loolu du tey rek la war a am, dafa war a am fépp. Du sax bu nit bi amee naqar rek, mais même nit bi bu amee bànneex aussi, nit ñi dañu war a bokk ko ak moom. Bu amee naqar aussi dañ ko war a bokk ak moom, parce que on est une famille quoi. Waaw.
Léegi lan nga ñu mën a wax ci moom?
Nit ku baax la. Boo ko gisee bëñam ngay njëkk a gis, reetaan kaf fooree. Fu ñu toog doo ñëpp, fu ñu toog moom ak tonton Assane Thiam, fu ñu toog doo ñëpp, da ngay reetaan rek, parce que ñoom noonu la ñu mel, noonu la ñu mel. Donc c'est nit ku baax la, nit ku baax te wax dëgg Yàlla bëggul woon lu dul Serigne Babacar Sy. Donc ñu koy ñaanal yaakaar bi mu am ci Serigne Babacar Sy, Yàlla na ko fekk ci bàmmeelam ci barke Seydina Muhammad.
Léegi tey bi nga demee ba yëg tiis bi tey, ban sentiment nga am?
Sentiment bi ñëpp am, naxar, métit, parce que xajoon na fi ba si kanam, waaye Yàlla lu mu dogal aussi, amin rek ngay wax.
Mais duñ la teelu yàgg, mais lan ngay dénkaat njaboot gi nga xam ne bàyyi na leen fi? Ndax boo ko xamoon Jibi Mbaye xam ne jàmbaax la, liggéey la xamoon ak jaamu Yàlla, mu bàyyi fi njaboot joo xam ne nii mën nañ ñu wax ne dëgër nañ, dëgëruñ. Tey en tant que doom di rakk, lan ngay dénkaat njaboot gi nga xam ne?
Comme ni ko Youssou waxee rek, ni wax ci keroog si levée du corps bi, tonton Jimmy daf ne ko njaboot gi bu ñu tasaaroo, mu ne njaboot gi bu ñu tasaaroo. Donc ñun aussi loolu rek lañ leen di dénk, nañ fexe ba njaboot gi nga xamante ne Jimmy moom la fi bàyyi, bu mu tasaaroo, incha Allah.
Jërëjëf, merci beaucoup, jërëjëf.
Allah Allah. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah.
Waaw, ñun demee ba ñëw ñu jël interview.
Waaw.
Il faut ngeen dem wet, dégg nga. Dem ci wet. Demal, demal. Il faut ngeen dem wet, dégg nga. Dem ci wet.